Macky du bokk. De émission bu viral la moo ñëw, c'est-à-dire man Pastef bu doon équipe bu football la, mënatuñ ma gagner parce que xam naa seen tactique. C'est-à-dire Pastef bu nee hop, xam naa fi ñuy dal. C'est-à-dire Mansour Faye moo comprendre jeu bi ak Sophie Gladima, ñaar ñi cautionné wul. Ñoom ñoo comprendre, ñoo gën a comprendre ñële, ñële comprendre ñu. Gis nga, boo cautionné dañ naan fay na. Seen digital bi activé, sàcc yi joxe nañ, xoolal kii 700 millions la joxe, xoolal kii joxe na 200 millions, dañuy gën a yàq sa der. C'est-à-dire Sénégal nag ñu ngi soog am cas nag. Sénégal ñu ngi soog am cas, dañoo bëgg cas. Ne Feeling Dakar tey ñoom ñu ngi soog a dugg ci cas ak waa Pastef. Non, dëgg la, ñu dugg cas ak waa Pastef.
Ñaari nit ay xoosu wante sax ñu.
Comprendre nga, saa bu ngeen xëyee di ngeen C'est-à-dire saa bu ngeen xëyee.
Ah bon?
Non, ñooñ suñu xarit lañu.
Saa bu ngeen xëyee di ngeen am lu ngeen wax.
Ndax Mbàkke ñoo ngi koy nuyu.
Bu baax a baax.
Xam nga Feeling Dakar moom cas, ñoom ñëpp xam nañ ko Sénégal topp cas. Mais nag Feeling Dakar moom topp cas.
moo fa ne ça chauffe yi beneen côté bi lañ nekkee.
La mooy def yooyu.
Moo fa ne ça chauffe bi beneen côté bi lañ
nekkee. Dawda moo dàq ça chauffe.
Non, pour man mbokk Adama Fall yi ñooy waa ça chauffe yi. Adou Fall yi pour man.
Feeling ñoo moom.
Dawda Waly bu Feeling Dakar la. Am un jour seen oto bi dafa am lu ko mbëkk, xoos ko nii rek, ma ne ko aca demal titré ça chauffe.
Am ngeen cas, waaw.
Seen oto bi mbëkk nañ ko.
Ci réew mi, dans ce pays là.
Comprendre nga?
Manipulation.
Donc affaire bi mooy que dañu jëm ci élection législative. Donc Farba Ngom dafa gagné Agnam, Moustapha Diop moo nekk Louga, Sophie Gladima moo nekk Joal, Mansour Faye moo téye Saint-Louis, donc Barthélémy Dias moo téye Dakar.
Mais ñoom ñëpp c'est des maires ah.
Mais fay rek da ngay taxaw.
Ñoom ñëpp ay maire lañ.
Xaaral, Barthélémy Dias moo téye Dakar.
Barth kay bokkatul.
Nangu nañu meereem. Yaa ngi dégg. Nangu nañ bu Farba Ngom, nangu nañ bu kii, te xoolal bu Mansour Faye dañ koy nangu. Comprendre nga. Léegi ani justice? Yaa ngi dégg, ani dëgg. C'est-à-dire gis nga même alxuraan, xanaa xamoon ne injustice moo tax mu wàcc. Alxuraan, injustice moo tax mu wàcc. L'islam, injustice moo ko andi ci àdduna. Su àdduna amuloon injustice, alxuraan du ñëw, l'islam du am. Parce que Yàlla bëggul injustice. Mais ñun li ñu nekk di seetaan, scénario bi ñu nekk di seetaan nii, injustice la, jaay doole la, faagaagal say adversaire politique la, ay vengeance la. Xam nga projet gënul baax projet Ismaïla Madior Fall bii mu ñëw créer bracelet électronique, parce que kaso yi fees na, nit ki war nga ko mën a jàpp sans mu tëdd kaso. Xam nga li ma la wax, moom moo créer bracelet électronique. Pourtant faute bu ndaw bu mu def, loo xam ne nit ñi jàpp nañ ne faute bu ndaw la, am na ñoo xam sax nekkul faute. Tey moom lañ jël takkal ko bracelet électronique. Après réseau bi activé, borom bracelet électronique ba takkal nañ ko bracelet électronique ba.
Waaw, mu nekk lu ñaaw nag.
C'est-à-dire ñun suñu dëkk bi kañ lañ egg ci xeen bi, maanaam ñun xeen bii ñu am nii kañ lañ fa egg ak lan moo ñu fa dugal? Question bu grave lu nit ñi war a xool: ñun lan moo ñu dugal ci bañante, lan moo ñu dugal ci xeen, lan moo ñu dugal ci bañ sa morom? Pastef nag, état bi fi toog nag, waxuñu woon 6 milliards, dañ ñu ne woon 1000 milliards la gars yi lekk. 1000 milliards. Bu ñu fi gëmloo 6 milliards, 1000 milliards ngeen ñu waxoon ba wax ñu ne 200 millions yu sëñ Mountakha bi dañ ko lekkaale. Kon man soo ma andilee résultat wu 6 milliards, dama naan la non, waxoo ma woon 6 milliards, 1000 milliards nga ñu waxoon. Affaire Covid bi nag mu ngi noonu. Fii mairie bi, fii mairie boo fi gis, mairie bu baax, xaw ma nag mairie bu baaxul, mairie bu baax boo gis ci gox mooy tudd doom yi, moom la ñuy tuddee liir yi, wala moo turandoo ci koñ yi, mooy fay ordonnance yi, mooy jënd xaru tabaski yi, mooy régler cas social yi.
Parfois sax mooy takk jabar.
Maire bu baax laa la wax de, mooy bu añam bu Géejawaay amoon bay di sëy yeneen yu ba ci Racine Talla. Ñun organisé nañu événement bu nga xam ne Racine Talla moo jënd bologu ticket bi 1 million. Maire plus social moo am ci àdduna bi. Léegi nag moo am Sénégal maire bu baax. Léegi nag bu fekkante ne ku la yow ku ne rek mun nga ko créer le dossier, yow sa bitigu koñ sax soo fa lebee ñu créer le dossier. Yaa ngi dégg? Yow dar est-ce que sax instant yi dem daral jënd xaru 300 000, est-ce que wóor na? Est-ce que nit du dem fii rek daral jënd xaru 300 000, Cour des comptes topp la?
Sénégalais est-ce que am nañ njëgu xaru 300 000?
Lan moo tax ñu bëgg nit ñi?
Yow yëgoo li xew si dëkk bi de, gars yi bëri amaguñ xar de.
Nag dinañ jënd ba xar.
Ça la moo tax ñu bëgg nit ñi nekk ay pauvres à ce point quoi?
Ndax sénégalais lambda bi laay waxal, sénégalais lambda yi ñu ci bëri fi mu toll nii amaguñ njëgu xar
de. Lan moo tax ñu bëgg nit ñi nekk ay pauvres à ce point?
Yàlla baax.
Man ñun waxuma dara, mais man ñu ñuy jiite nay gi ñu nay rek. Man jabaru Jomaay bi doon génn sax di def social sax.
Gars yi ne ko noonu amoo droit bi.
Ah non, démb dem na ci ay abri provisoire.
Waaye nag Na wëraat dëkk bi sànni xarit.
Ñaareel tante la wala awa yaay?
Non, awa yaay suñu awa.
Maanaam ñun pauvreté bi ñu bëgg a yóbbu lan la? Nit warul am milliard, qu'est-ce qui se passe?
Mais awa yaay tamit foofu danga may besel tuuti ma këf.
Non, Mais
Awa yaay tamit moom dafa war a régler parce que ñoom créé guñ fondation, amaguñ base juridique bu légal boo xamante ne war nañu jël su fan lañ jëlee xaalis bi.
Non mais man nag par contre foofu noonu je suis pas d'accord avec toi, Rougui, muy dem ci abri provisoire yi, loolu dara nekku ci parce que gis nañ ne ay xale yu ndaw la demoon rendre visite.
Xanaa doo dem caisse noire bu Diomaye bi la ñuy jël. Non, au-delà de abri provisoire, xam nga dem na fi Ndiaganiao.
Oui.
Romb ñaata région?
Ay président Yokkal ma wàññi.
Romb ñaata village? Jël plus de 200 millions.
Président bi waxaale xam naa yokkal ma wàññi.
Jël plus de 200 millions.
Amee nag wax dëgg fa ne Yàlla, ku am teraanga wone ko.
Plus de Non, mais attends, attends, c'est la première dame de tous les Sénégalais, des 18 millions de Sénégalais.
Mais ku am teraanga wone ko, là moom
Nekkul la première dame seulement des habitants de Ndiaganiao de.
Ku am programme, ku am wone ko yow
Yow mii sa première dame la, man sama première dame tax Ah, lu tax demul Joal?
Bàyyi leen ñu pare, bàyyi leen ñu.
Ah.
Non, mais
la moo tax demul Tambacounda wala mu dem fële Oussouye wala mu dem Junkoora.
Barki Defal ndànk. Alxuraan laa lay waata. Jabaru Jomaay bu deful social, benn femme du ko jàppale. Ousmane Sonko bu deful social ci booy passé fi, booy dañ koy baax. Maire yi bu ñu mënti am, bu deful social koñam da ngay daanu. Foofa ñu nuy sonal. C'est que ñii dañuy bëgg a jël dëkk bi yóbbu ko fu nga xam ñun nekkuñu Rwanda, ñun ay Sénégalais lañ rugi. Jàppal ma jàpp, dimbali ma, may ma tuuti, dafa non, dafa ndànk. Ñii dañuy bëgg a dugal ci affaire yu ñàkk fayda. Yaa ngi dégg, maire day maye xar, di maye dund, di jënd ordonnance.
Social bi.
Da nga may dégg rek, di jënd ordonnance, di faj ay dëkkandoowam, di dox ci cas social. Chef de quartier bu baax sax ci loolu lay dox. Mais yow président bu nga xam ne yow Sénégal léegi dafa dem ba boo génnee 100 000 francs sax, Cour des comptes mun na la topp. Lan ñun lan moo ñu dikkal? Pauvreté bi ñu yéene pour lan la? Pauvreté bii ñu bëgg ñu dund ko pour lan la? Pour lan la? Mais gars yi, il faut que ñu arrêté. Ñoom ñii nekk ci état bi yëpp, ñaata la ñu encaissé pendant 14 mois? Ku nekk da ngay laal gars yi am salaire 5 millions. Ñaata dugg seen kër? Est-ce que ñoom dañoo pauvre? Il faut ñu may nit ñi jàmm, c'est-à-dire il faut ñu bàyyi réew mi ñuy fowee. Nañ ñu bàyyi ku ne nga wutal ko dossier. Yow sa pitigu ko ñee naa la boo fa leboon léegi ñu dem wutal la fa dossier ne jàll bi nee na demal plainte ko, après ñu ne lanceur d'alerte. C'est-à-dire il faut que ñu arrêté nit ñi.
Non mais li muy wax nii
Te tabaski bi mooy tabaski, xoolal bi tabaski bi ñun amuñu, xoolal ñun, man dama lay expliquer. Man aw ma situation yooyu, dama Yàlla baal. Yaa ngi dégg, yaa ngi Yàlla ma Yàlla kii, yaa ngi dégg. Mais damaa xam nit ñi problème bi ñu nekkee. Yow boo jàppee cinq maires fi mu nekk nii, boo deful ndànk yow, ah, 100 famille du ñu am tabaski.
Wallaay azim, loolu moom dëgg la.
Mais après yow Mais ñun dañu bëgg ñu pauvre wala lan la?
Loolu moom. Wallaay azim, je te le concède, am na ñoo xamante ne tey seen tabaski si Moustapha Diop lañ ko wekkoon de. Am ñoo xamante ne seen tabaski ci Farba Ngom lañ ko wekkoon. Parce que
Ku def social sax crime, léegi social crime la.
Aussi dafa bokk ci li nga xamante ne ci
Dañ criminaliser social léegi mu jeex.
Loolu moom dëgg la.
Non mais gis nga, dagguma la Abdou Aziz, mooy ci li nga wax ne nii am na ay kër yoo xam ne nii duñu tabaski. Mais loolu réalité la. Du ay caaxaan wala dara nii de, comme foog na ni pour critiquer pour critiquer.
Non mais c'est vrai.
Mais réalité la, dafa am ñoo xam ne nii dafa am fu ñu tegu woon.
Maire war nañ ko topp si ceeb, maire ceeb.
Mais
Non mais c'est vrai.
Mairie ville de Dakar rek, c'est la preuve.
Non mais Barthélémy Dias tey am na ñu bëri ñoo xam ne nii
ñaata nit la doon fayal dialyse, les hémodialysés, ñaata nit la ci Barthélémy doon jël en charge, les étudiants yi nga xam ne dañoo jàng ba am seen bac, amuñu bourse, ñaata nit la ville de Dakar.
Non, dañoo war a criminaliser social mu jeex, ñu nekk ci jàmm. Mu jeex waa.
Question bi nekkul social. Maire yi, li nga wax dëgg la, dañ leen a xamee taxaw ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Mais ni nga analyser, ku ko dégg day jàpp ne yow àndoo si reddition des comptes. Social, d'accord.
Règlement de compte la gën a nuru.
Da loolu ànduma si règlement de compte bu fekkee moom moo nekk di am, d'accord ma si, mais nag.
Loolu ñëpp ko.
Koppar gi nga xamante ne nii aussi moom Moom ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ñoo ko moom.
Yàlla nu bokk moom mel la aussi.
Dañ ko war a leeral.
Aziz, dama lay conseillé nga dem topp, dama topp kaaw Sophie Gladima. Moom laa doon lire fa émission bi commencé. Dama la ko ñaan rek la pare émission bi, toppal kaaw Boy
dépôt bi
Gueye. Le cas de Sophie, c'est exceptionnel.
May ma ñëw.
Pour le cas de Sophie, c'est exceptionnel parce que mbir mi Non, pour le cas de Sophie moom c'est exceptionnel.
li ma wax.
Sophie Gladima.
Topp ko après émission bi, dama xool kaaw
Pour son cas, c'est exceptionnel quand même. Ñi ñuy topp ñëpp, même si bu nekkee fonds force Covid 19 la, réduction des comptes, man je pense que ne bosam moom moo ci gën a ñàkk logique, moom Sophie Gladima.
Mandat de dépôt pour lan?
Mandat de dépôt bi amutoon benn njëriñ.
Man d'accord ma si règlement de compte, mais nag si jamono ji nga jàpp ne yow maire ak ñeneen ñoo xamante ni xëy na li ñu leen topp lu ñàkk faydal, si jamono jooj noonu ñu bëri ñu ngi tiire naan bon, Man sax man de ma part personnelle, ànduma si ak waa nguur gi liñ jël ne ay assistance ñi nga xamante ni ay victimes lañ te justice leeralul lool. Xam nga loolu ñu bëri ñu ngi si indi ay ñu ngi ñëw naan ñii dañuy fooye suñu xaalis parce que jël nañ 5 milliards. Kon nag ku ñu jàpp ne aussi dañuy jël 5 milliards di ko fooye, di ko jox ñoo xamante ni yoon waxul ne ñoom ay victimes lañ wala defuñ ko. Kooku noonu aussi dafa war a taxaw que ne 6 milliards yi nga xamante ni aussi leeragul, ñu leeral ko.
Waaw, mu bañ a rax daray politique.
Règlement de compte kenn waxu ko.
Yow waroo leeral 6 milliards, 1000 milliards nga ñu wax.
Non, loolu non, man moom.
Non, munoo waxee 1000 milliards. Non, di leeral 6 milliards. Xam nga li mooy Ñu bëri ci Sénégal seen problème loolu la.
Non, taxawal. Non.
Dañoo ko Man di ma wax 1000 milliards naa ma six yaa ngi.
Man ñëwuma pour.
Amee ma mille.
Parce que man défendre mu 1000 milliards. Man li nga xamante ne nii moo génn si rapport force Covid 19, man si loolu laay wax.
leen ñu avancé
Waaw, dama ko wax dëgg Aziz, xam nga man affaire daf may soof. Mënuñu nekk ci télé chaque jour di wax ay wax yu jox nga xam nga soit dañ ñoon xam nga nan la ñu war a def. Dañu criminaliser léegi social. Ñu xam ne ñun dañoo criminaliser social mu jeex.
Non mais c'est tout sauf ça.
Mais fa lañ jëm.
Tout sauf ça.
Duñ ko criminaliser, duñ ko
Yow dëkk boo xam ne même yow dëkk boo xam ne même pala Fuuta sa pala Fuuta koñ sax, yow booy amee problème, yow mun na la ko kii rapport mun na la topp.
Duñ ko Mais duñ ko criminaliser, mais nag bon, xaalis aussi bu fekkee dañ koo jël aussi dañ ko war a leeral.
Mais après.
Non, loolu moom dëgg la, Aziz, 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 loolu moom dëgg la.
Mais des comptes dafa war a am règlement de compte.
Loolu moom dëgg la, on est tout à fait d'accord, nous tous sur le plateau d'accord nañ ci loolu moom. Reddition des comptes moom amul benn Sénégalais boo xamante ni
naan dañoo ne ko fal policier.
Besel may ma.
Comme ko fal commissaire.
Besel may ma, amul benn Sénégalais boo xamante ni bëggul reddition des comptes, mais bu mu rax rek daray politique, parce que nag mandat de dépôt bu Sophie Gladima bi mu wax dëgg fa Yàlla, parce que jusqu'au moment où je parle, elle bénéficie encore.
Sénégalais yi topp kaaw.
Besel may ma s'il te plaît. Jusqu'au moment où je voilà, jusqu'au moment où je parle, elle bénéficie encore d'une présomption d'innocence. Donc loolu waroon nañ ko war a mën a sàmm, waroon nañ ko war a mën a
Le cas de Sophie Gladima, parler aussi de politique def erreur la, parce que Sophie Gladima ci législative yi Pastef la jàppale.
Oui.
Pastef la jàppale. Pastef la campagnal, base am Pastef la ñu votel. Foofu tamit mënoo ne loxoy politique daf ci dugg.
Non, mandat de dépôt bi.
Mbir mi maanaam mandat de dépôt bi, c'est ridicule, point barre. Mais tamit réduction des comptes, Abdou Aziz a raison. Tey gis nga réduction des comptes moo tax dëkk jaar yoon. Xam nga le gouvernement bu bees bi bu ñu ñëwee moo di ñun nit ñi fan lañ leen di tàccoo, moo di réduction des comptes, mais pas règlement de compte.
Mais ndax
Pour le cas de Ismaïla Madior Fall, mën nga ne peut-être fay wante am na fa, mais les autres, mais c'est totalement logique. Mais le cas Moustapha Diop, man je suis désolée, mais Moustapha Diop, est-ce que tey bu demoon Pastef, comme ni nga ko waxee, wowoon nañ ko, su demoon Pastef, est-ce que li koy fekk tey dina ko fekk?
Mais ndax xam nga Man
Je ne sais pas. Mais en tout cas ñaari mbir la yoo xam ne nii moo di xam nga dafa am ay dossiers yoo xam ne am na nooy waxee day mel ni da ngay penché wu ci règlement de compte, am na nooy waxee da ngay mel ni kii.
Dëgg la.
Mais xam nga lu bon mooy ab civil di def liggéeyu justice. Li nañu bàyyi justice bi mu liggéey liggéeyam.
Ko fal commissaire.
Fii on parle de réduction des comptes. Xam nga pour wax ne diw kii la àndal, diw kii la àndal, moo tax ñu topp ko. Bu Mansour Faye bu ñëwee, bu amee benn décision boo xam ne nii décision bu xaw a dëng la nii, foofu boo waxee règlement de compte kenn du la ne déedéet, parce que Ousmane Sonko dafa toog ne ko: Mansour, ñaata yoon laa la woo? Woo naa la ñetti yoon, doo mucc. Yaa ngi comprendre? Peut-être bu Mansour Faye, Mansour nag man su dëkkee bu rëccee dina ma jaaxal.
Moom dañ koo singali moom.
Mais pour ces quatre là non, wax dëgg fa Yàlla
Mansour moom singi dañ koo singali
Très bien.
nañ jël rek.
Très bien, mais il faut
Mansour Voilà, mais nag singili boobu aussi waxuñu moo def wala deful.
Nañ ko yeggali.
Juge tey bu fekkoon ne tey benn membre APR moo toog ni di wax, wala benn membre Pastef, nga xam ne kii day ràcc jëm si côté. Parce que Serigne Babacar Sy, man mosuma gis Mansour Faye, mosuma gis Lat Diop, te Lat Diop suñu kër yi soron mosuma ko teg bat. Yaa ngi dégg? Mais ñun dañuy critiquer ci les faits. Faits yi li mu wane.
Non, li nga wax Képp ku
la ñuy wax. Maire boo fi jàpp si ceeb, jàpp ko. Ousmane Sonko boo demoon maire Ziguinchor, jàpp ko ci ceeb. Laa la wax ni maire ak social moo ànd.
Loolu nga wax dëgg la.
Maire ak social moo ànd.
Encore une fois,
Mais yow ñi ko séddoo séddoo géwél, ñi ko séddoo séddoo bu nga xam ne amul transhumance, yow ñooñu nga bëgg leen jàpp. Loolu moo am Sénégal. Rugi pas géwél yi ñuy jox xaalis ne leen dem leen si association bi, pas yi dañoo xam ne la mooy transparent, te dañuy ñëw ne la am sa wàll, am sa wàll diw. Bu rapport bi dalee seen kaw nag, Après ñu am problème. Yow, non mais.
Man moom.
D'accord naa ak yow foofu, maanaam instant yi boo yoree Waaw, très rapidement rek.
Aziz nga daaneel foofu.
Fii moom Sénégal moom fi mu ne nii ñu bëri ñemeetuñoo feeñ si wàllum yor xaalis. Parce que nag li nga xamante ni moom moo nekk Parce que ñi ñu jàpp yëpp, Yàlla barkeel na leen daraja.
Danger la ci dëkk.
Loolu dañ koy bëgg, waaye nag man fi ma dul d'accord mooy règle tey kuñ ne rek da ngay def social ñu jàpp la. Loolu mënul, loolu warul mën a am. Mais man de man.
Yéen fi woo kilifa diine de fii nañ dem rek.
Contraire, man dama jàpp ne justice bi xëy na dina tracer li nga xamante ni moom mooy kii. Ñu bëri nag ñu ngi wax naan règlement de compte la gën a nuru. Mansour Faye moom exceptionnellement kooku dañ ko yàgg a singili, waxuma ne nag deful. Mais en tout cas li si kanam mi ngi si.
Très bien, très bien, très bien.
li si kanam raw
Merci beaucoup Diallo Diéry, merci, merci. Man de ndax sincèrement je suis très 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 peinée. Dama am vraiment naxar parce que dama gis ne vraiment kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am ci dëkk bi. Bu dee dañuy waxante dëgg rek, bañ a parparloo, bañ a parti pris, parce que gis nga les 5 milliards là yi ñu indemniser nit yi, ba tey waxuñu naka lañ ko indemniser. Ba tey dañ ko arraché si loxo sénégalais yi, forcé leen ko ne leen ñii c'est des victimes, dañ leen di indemniser par force. Te xaalis boobu waroon na mën a dugg feneen pour un pays boo xamante ne on nous dit que ni amatuñ marge de manœuvre budgétaire. Deuxièmement, le cas Asergate, ba tey des naa leer. Ba tey les 5 milliards yi nga xamante ne leerul. Tey gis nga premier ministre dem na Dakar Arena, yëkkati loxo Jean Michel ne il est blanche comme neige ci dossier boo xamante ni c'est pendant devant la justice. L'affaire ONAS également, 8 milliards yooyu noonu ñuy wax, te le journaliste Pape Sané de Walf waxoon ko, ba tey nee na yóbbu na preuve yi, ba tey loolu dese naa leer. Donc nag pour man, bu ñuy leeral, nañu leeral ci ñaari côté yëpp. Amul kii moo farak man, amul kii moo nekk opposition. Le cas Mimi Touré, dégg nañ ko fi wax ko, wax ne dañ ko épinglé ci benn rapport. Ba tey fan la mujj? Ah, cette histoire de 2 milliards là, on n'en parle même plus. Lansana Gagny Sakho, c'est exactement la même chose. Tey mi ngi ànd ak ñoom. Mame Boye Diao, Ousmane Sonko moo toog ci télé bi mot pour mot tuumaal ko, Sénégalais yi di ko dégg. Tey Mame Boye xëy na daf leen a jege, am ak ñoom ay connexion, ba tey kenn waxatul dara lu jëm ci. Donc moi je pense que ce pays là vraiment c'est pas prêt pour changer. Kenn ku ci nekk da ngay wax par rapport à tes intérêts crypto personnels, mais réew mi noppeegul ci changer.
5 milliards yooyu nga wax, mu di dafa nekk loo xam ne le président de la République bu fi bu leeral amul rek, moi je parle même pas du premier ministre, mais le président de la République, leeral su amul rek, dossier bi mënees nañ ko ci toppee haute trahison.
Non, loolu mënul leer parce que dañoo
Parce que non, mais xoolal Aziz, man dama fi invité nit. Nopp gémmiñam sama nopp, mu bokkoon ci les anciens détenus. Ñu tëjoon ko si. Mu ne ma carrément man bokkuma ci ñu sedd. Te donte sax nee na ma de toute façon, mu ne ma man xeexaluma Pastef pour ñu may sedd. Mais dafa am leneen ñu am, mooy dafa am ñoo xam ne dañoo def point de presse ne ñoom jotuñu. Donc xaalis bi ci ban base lañ ko séddalee?
Foofu dañ fa juum, dañoo Loolu moom.
Ci ban base? Ñi def point de presse mot nañ 100 personnes, Aziz. 100 personnes jotuñu si 100 personnes ci 1000. Ana ñeneen ñi la ñu jox, bàyyi ñeneen ñi? Kon xanaa ñi gën a jege lañ jox kii, ñi bàyyi ñi jegewul. Am na ñenn ñoo xam ne nii tey seeni ay doom dañ ci faatu woon, jotuñu les 10 millions yi nga xam ne ni moom la ñu déclaré woon. Maanaam 5 millions yooyu, milliards yooyu moo amul benn base légale boo xam ne nii wax dëgg fan Yàlla mënoon nañ ko yëkkati. Moi je suis désolée, ñi nga xam ne ni ñoo si faatu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Ñi ci tëj kaso, ngelawaay bu ñu delluwaat ci kaso bi, ndaxte am na ñoo xam ne ni jëlee nañ fa ay séquelles yoo xam ne dootuñ ko fàtteeti. Man am naa ci kenn koo xam ne ni xam naa ko ba mu génnee prison, fekk maa ngi doon def benn dossier ci ñi, dem naa ci moom, mais moom séquelle ba mu fa jógee mooy tànkam la ñu damm. Donc tey dañoo dugal ay fer ci tànkam bi. Xam nga loolu ci koo xam ne ba muy dugg dara dalu ko woon. Yal na leen Yàlla jàppale. Mais maanaam 5 milliards yooyu noonu, mais wax dëgg fan Yàlla nag, président Bassirou Diomaye Faye waroon na wax dëgg fan Yàlla jub jubal jubbanti gi ñu dooree ko ci 5 milliards yi. Wax dëgg fan Yàlla.
Dara leeru si. Encore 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 beneen fait. Le premier ministre aussi, moi je pense que les dossiers judiciaires war na ci jël distance, parce que tamit xam nga li ñuy wax rek, ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex mi. Non si loolu moo dal Ousmane Sonko, ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex mi, parce que le cas de Lat Diop mi ngi fi. Wax na fi woon Lat Diop, wax jëmale ci Lat Diop, ñu jàpp Lat Diop, affaire civile, tëj ko ci kaso bi. Ka nga xamante ne moo ne man maa ger Lat Diop, man maa ko ger, man maa corrompre, wéy di doxi ay soxlaam. Lat Diop ñu tëj ko ci kaso bi, mu dem boole CEDEAO, CEDEAO jox ko dëgg, ba nit ñi di espérer que ne Lat kat xëy na dina génn, dina am liberté provisoire, ñu indilaat ko beneen dossier wu 500 millions. Farba Ngom dem na fi añam ne ko Farba Yow bii mooy sa dernière élection. Je sais pas si parle en connaissance de cause par rapport au dossier wala da leen di tëkku, justice di appliquer, je ne sais pas. Farba Ngom wax na ko fi, Mansour Faye wax na ko fi, Azoura Fall jàpp nañ ko même pas 48 heures mu dem seeti ko, ñu bàyyi ko, may ko liberté provisoire. Moi je pense que vraiment le premier ministre également dafa war a jël distance nag par rapport ak les dossiers judiciaires là, parce que nag wax dëgg fa Yàlla moom lu def waxu lu ay di njàmbat, waaye moom ci boppam mooy tooñ boppam. Parce que nag bu fekkee ne yow sa dunq dafa weex ba mel ni sama yére bi ma sol, da ngay xam sa bopp. Mais à chaque fois mënuñu bu ñuy wax jëmale ci ay autorité, wala bu fekkee ne yow wax nga jëmale ci benn nit rek, quelque temps après nga gis kooku noonu ñu daal di koy jël tëj ko ci kaso bi. Loolu aussi day tax Sénégalais yi xalaat ne quelque part aussi politique da si rax ndax. Alors suñu beneen ponk bi nga xamante ni war nañ ko waxtaanee, parce qu'on a largement développé nag si fonds force Covid 19 bi ak mbirum.
Kan moo fi tooñ LCA TV ngéwél gi? Kan moo ko fi tudd? Abdou Aziz Baye Abdou Aziz.
Ñu ngi ma koy jiiñ, mais.
Seddoo géwél.
Waaw, yow.
Seddoo géwél bi.
Besel la.
Besel.
Nee ko bàyyi amuñu.
Non mais xam nga man ak yow instant yi dañoo xaw a sori wante.
Besel, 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 Besel moo fi wax ay waxu xewar ak ay problème mu xëddër ak problème mu
Non, pas minimiser géwél, mais xam naa fi ngay wax.
Non, géwél ak feeling, seddoo feeling quoi.
Non, seddoo maanaam seddoo ngéwél mooy seddoo bu amul
traçabilité, voilà.
Azura, gis nga yaa ngi doon wax feebar, finalement procureur dàq na dossier médical bi. Dafa mel ni la nga doon wax rek mooy.
Non mais tey parole bi sax ci plateau bi seddoo ngéwél ngeen ko def, ku neex ko.
Këf la kay tey kay plateau bi.
Dañoo sonn ci actualité Sénégal.